Li ci des du jafe lool. Mais en tout cas dama koy féliciter ci vision bu mu am d'abord, parce que commune soo koy jël, da ngay am benn vision, da ngay mën a révéler nit ñi, mais da nga leen di war a ma woon ñu mën ci teg seen bët. Ngay am vision, nit ñi di wax moo day wax rek, mais suñu dawalee tuuti gis ni li ñu jàppee woon ay lépp réalité la. Ça a été notre cas. Nun ci suñu bopp, bu nu nekkee maire, nu ñëw ak suñuy xalaat, dañuy jàpp ni kii li muy wax li maîtriser wu ko, mais soo demee ba ca cippaandaw ga, ñëpp daañu la nangul, xam ni lii ngay wax mën nga ko te di nga ko def. Te moom nag yàgg na ci collectivité. Su nekkee daaju ministère bu yoree gox-goxaat yi, xam na lu xew ci collectivité yëpp. Su ne am na vision ci dëkkam, xam leen ni mën na ko def te incha Allah dana ko def. Nun nag suñu xaritoo ak moom daan ko gën a dëgëral fii, daan ko gën a feeñal bu soobee Yàlla.
Mesure accompagnant yi ngeen leen war ak accompagner la, mesures yi ngeen leen war a accompagner yéen en tant que AGETIP.
Waaw, bon, léegi y a la gare routière aussi. Ñëw nañu visiter surtout gare routière bi, mais ci expérience bu nu am ci tabax gare routière, parce que gare routière yi ci Sénégal yi ci ëpp, AGETIP ba ko tabax. Bi ci gën a mag muy gare routière des Beaux Maraîchers, AGETIP ba ko tabax. Yi ci commune yeeg yëpp, yu ci ëpp ñoo ko tabax. Mais à chaque fois gare routière su excentré rek, transporteurs yi dañuy bañ a rejoindre. Mën nañ la yóbbu ba foofu ni fi leenu bëgg nga tabax ba pare, ñun la demuñ. Am nañu expérience bi Kaolack, am nañ ko Rufisque, am nañ ko Caajaay. Daanaka daal gare routière mel noonu du lu yomb. Ci biñ koy xalaat, mën nañ leen ni d'accord nañu fii Richard Toll gi, gare routière am dañ koo tabax ba pare, ñu ne demuñu fi. Te boobu, je me rappelle, man mii maa dem ak ñoom ba foofu. Entrée Richard Toll la nekkoon, ñu bëgguñu foofu, ñu ne nañ dem ci beneen côté ba, côté cité Mimran, ñu yóbbu leen ba foofu tabax, ñu ni demuñu. Donc gare routière du projet bu simple. Donc projet la bu laaj toog ak transporteurs yi ak ñi yëngatu ci wàllu gare routière, waxtaan waxtaan yu yàgg ba ñoom ñu bëggal ko seen bopp ci fañ koy def. Mais suñ ko saax saaxee rek, di nga tabax ba pare, ñu bàyyi la fa li nga tabaxoon, te su boobaa kenn xamul lu muy niru. Moo tax li ma koy conseillé, ngeen jëlaat un peu de temps, xoolaat beneen site bu gën a centré, méngoog bëgg-bëgg transporteurs yi, pour su leen koy def, ngeen def ko foofu.
Merci.